Ñu ne déetawaay, nga gis Dubaay jigéen ña fa ne rafet ba mu mel ni per, bàyyi seeni góor dem ba ci ay naar, ñu leen di sëy di puub ci seen gém di nañ ma baal ci kàddu gi di ah. Am na koo xamante ne léegi am na ñaar ñoo xamante ne aéroport laa leen xamee woon. Bamba, buñ ma fa ma saan fekk, oto yu rafet la ñuy gaare.
Ci ay
xam ay jigéen lañ, dañ daan dem Dubaay. Man ay GP sax laa leen tegoon, ndax bu ñëwee ak seeni chauffeur fi handicapé yi war a gaare, xam nga dafa sës ci aéroport bi rek, handicapé rek moo fa war a gaare. Mais ñoom bu ñëwee dañ may ñaan ma may leen foofu, dañ ma daan yëkkati teraanga sax di ma ko defal. Mais koro bi ma gisee ay photo, xool ma ne kii mënu ma juwaat la, ma xoolaat gis ci keneen.
Muy ñoom.
Bi te gis na Bamba, damay ñaan Yàlla ñi wane ay photo nañ ko fi yamale.
Surtout loolu.
Bamba, lu garaaw laa lay wax, buñ ko fi yamalewul, billaahi wallaahi tallaahi, yuuxu dina ci fuñ ko foogewul.
Déet waay.
Du ñooñu rek. Bamba, man aéroport Mbay Saar ma jëloon ci aéroport may liggéey, lu ne gis naa ko fa. Ndax dama siiw, da ngay gis ku ñëw sax xàmme la, ne la yaa nekkoon sama mbër. Rafet bi bëgg a dee, mel na mu war a mel, yor oto yu rafet, deux échappement la oto yi yor, oto yu garaaw yoo xamante ni ay BMW yoo xamante ni.
Dubaay la ñuy dem.
Te Dubaay la ñuy dem ak ñëw. Man ay commerce, ñii ay commerçant laa leen tegoon, ñii ay GP.